Maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane, di nuyu sa auditeur yëpp.
Merci, ñu ngi lay gërëm ci ni ñu nangul xajal ñu ci yitte yi. Monsieur Diop, fu ñu toll ci wàllu situation bi actuelle? Maa ngi koy wax léegi ci boppu xibaar yi ne ñetti cas ci la Sénégal toll.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Sénégal démb, niñ ko waxee ci communiqué bi, ñu ngi am ñetti cas yu positif yu ñu hospitalisé service maladie infectieuse bu Fann. Xam nga, laata ñuy dugg ci loolu, ñun déjà amoon nañu ñetti cas yu positif. Ci ñetti cas yu positif yooyu nga xam ne ñu ngi leen doon traité hôpital Fann, am na ci koo xam ne démb dañ ko testé mu négatif, maanaam dañ ko faj, testé ko mu négatif.
Mu wér.
Mu wër. Mais ci ginnaaw ñu amaat kenn koo xam ne sénégalais la, nekk Italie, ñëwoon Sénégal. Bi mu présent ñëwoon Sénégal, yegg si fi le 6, si bëccëgu le 6, 6, 7. Bi mu yegsee le 9, mu commencé am mandarga jàngoro bi. Le 10 mu dem kër docteur. Comme suñu médecins yi nga xam ne ñu ngi ci structure yi, ñoom dañ leen former ba pare alerter leen. Bi ñu gisee mandarga yi rek, seen xel dem ci coronavirus. Ñu daal di ko isolé, prélever ko. Biñ ko prélever, échantillon yi ñëw Institut Pasteur, ci lañ gis ne dafa positif. Donc loolu moo waral bu kenn génnee, bi kenn génnee hospitalisation, keneen dugaat rek. Ñu daal di yem ci ñetti.
Ñu nekk ci trois yi. Am na ñuy xaw a tiit ci wàllu wàlle gi, ne bu ñu déggee ñu ne le 6 ba léegi mu ngi fi ca, dinaay dégg que docteur ngeen ne tant que mandarga yi feeñul, kon manees na yaakaar ni ñuy tuut tiite dimension wàlle gi demee ni mu bañ ni demee.
Waaw, boo xoolee, El Hadj Assane, li ñuy wax sax ci pour wax nit ñi ni ñuy war a def pour aar seen bopp, bokk na ci ñuy raxas ndox seen loxo ak ndox ak saabu. Loolu lu muy firndeel? Loolu day firndeel ne nit ki, tant que amul signe yi, maanaam di sëqat, di tisoli, ba nga xam ne mun na teg loxom ci gémmiñam wala ci bakkanam buy tisoli, bu tegee loxom ci bakkanam buy tisoli, dem nuyu keneen wala teg loxom ci bunt, mun na wàll keneen. Moo tax ñuy wax toujours pour protéger wu, nañuy raxas suñu loxo ak ndox ak saabu. Loolu mooy benn bi. Beneen bi mooy nañuy dugal bu ñuy nañuy utiliser mouchoir bu ñuy tisoli, surtout ñi nga xam ne dañuy yor doomu jàngoro bi, parce que bu ñu utiliser wul mouchoir rek, ñoom dañuy wàlle. Xam nga, loolu yëpp may wax nii pour wax ne nit ki, tant que signe yi génnagul, ñu mënul jox jàngoro bi keneen. Donc même bu yegsee le 6, nee naa leen mu ngi commencé gis doomu jàngu mandarga yi le 9. Donc à partir du 9 ci lay susceptible di mën a wàll nit. Parce que ci lay commencé sëqët, ci lay commencé tisoli. Donc ci lay susceptible di wàll nit. Moo tax ñun contact yi, ñi ko gën a jege, dañ leen jël pour déjà defal leen ay prélèvement. Mais dañuy xool aussi deuxième niveau de contact, mooy ñi nga xam ne jot nañu jaar gisante ak moom benn yoon pour mën a def les prélèvements. Mais pour rassurer population bi, loolu dafa am solo ñu xam ne nit ki aussi, balaa moo wàllee rek, commencé wane signes yi, parce que nee nañu doomu jàngoro yi, nit ki doomu jàngoro bi, nit ki buy sëqat day nekk ci bulle kiiwu ndox yooyu muy sëq génne.
Mais
Donc il faut que mu am ay signes pour mu mën a commencer contaminer ñi.
Justement, fàttali gi du doy. Am na ku dégg léegi suñu jokkoo SMS ma ne nañu daal di fàttali mandarga yi. Ki ko amee, yan mandarga la?
Waaw, ki ko amee dafay am yaram bu tàng. Yaram bu tàng bi moom, xam nga feebaru virus moom toujours yaram bi dafay tàng.
Nga am fièvre.
Yaram bi day tàng, mu am fièvre. Bopp bi day metti. Yaram bi aussi di metti. Mais am na signe yoo xam ne dafa xaw a nekk signe yu am solo ci affaire bi, mooy léeg-léeg ci put bi, wanukaay bi, fi muy wan ne day mel ni dafay xaw a metti, di xeset. Beneen bi mooy noyyi bi day jafe. Donc signe yooyu, bu ko nit commencé am rek, da ngay daal di dugg ci suñu définition de cas suspect. Ñun Jël la comme un cas suspect. Jël la en charge. Prélevé la ba pare ber la.
Ber la. Ñu profité ci kon ñaan ñëpp ko tàmbale ko ci man ak Aba mi, ku gis yooyu signe docteur wax, bul xaar sax mu gën a sori nga dem hôpital. Du ça te coûte rien nga dem daal di yër di kat.
Waaw, xam nga dafa am Dafa am lu am solo.
Wala.
Te loolu dama koy wax sax pour que nit ñi xam ko. Boo gisee ñu am succès, maladie ñu leen di faj ñuy génn, c'est parce que dañuy teel a dem kër docteur. Loolu tamit daf ci am solo. Tant que nit ñi ñu ngi teel a gis mandarga, di teel a dem kër docteur. Parce que docteur moo la mën a wax ndax loolu la wala du loolu.
Dëgg la, ok.
Donc boo amee signe bu gën a ndaw, demal kër docteur mu saytu la. Boo duggee ci cas suspect, définition cas suspect, ñu defal la prélèvement, ber la. Mais boo demee hôpital, dañu lay teel a gis, teel a faj. Te bu ñu la teelee faj, succès pour nga wër, tu as presque 80 % de chance nga wër. Donc lii ñuy def nii, maladie di génn, ñu leen di faj ñuy génn, c'est parce que dañuy teel a dem kër docteur.
Am na ci solo.
Ñu mën leen teel a jël en charge.
Jërëjëf.
Loolu dafa am solo.
Merci beaucoup, docteur Aloyse Diouf, ñu ngi lay gërëmati di la sant.
Jërëjëf El Hadj.
Merci, bonne journée. Mu nekkoon ak ñun monsieur le directeur de cabinet bu monsieur le ministre de la santé Aloyse Waly Diouf. Ñu koy gërëm, mooy porte parole ministère de la santé boobaak léegi, di defal askan wi yëpp le point, leeral ci fi nu tolloog jàngoro coronavirus, di wéy rek ci fàggandiku gi. Aba, comme ñi nga xamante ne da nga bëgg fooy dugg ak bari xew-xew yooyu, tout ça, nga wàññi joxe loxo bi.
En tout cas ñu ngi ci yoon bu baax, waa ministère bi ak imam ak ulama yi nga xam ne ñu nga ca Ndar. Parce que li ko mën a yor rek mooy sensibilisation bi.
Dëgg la.
Li ko mën a yor mooy communication bu bari.
Gàttandu ko.
Parce que maa ngi gis li nga xam ne mooy ministère bi am na benn spot bu ñu def buy wax nit ñi li nga xam ne mooy suñu feebar bi ak li nga xam ni moo koy mooy tax nga teel ci bàyyi sa xel. Di ko loolu c'est bien. Loolu c'est bien et puis dañ ko war a yóbbu ci plateau yëpp, yóbbu ko ci télévision yeeg ci rajo yëpp, askan wi xam ni genre feebar bi du ay fo.
Dëgg la.
Am na, am na te c'est très sérieux.
Waaw, moo bañ a doon it maladie boo xam ne dañ ci xalaat ay genre honte ak yooyu, ruus ak yooyu.
Non, amul ci loolu.
Bergeeg yëpp pour gën a pour defar la, voilà, tout ça, ak nit ñu xool it ni ñu ciy waxee, parce que am na noo ciy waxee nit ñi tam seen bopp ñooy xaw a daw, ñu moytu stigmatisation.
amul ci loolu. Comme ñoom ñi mën a wax rek. Yaa ngi ko gis moom mu ngi dugg, wax na ba génn.
Jeex na.
Kenn tiitul, kenn raful, donc c'est ça nga sensibiliser nit ñi.
Parce que daa xam li muy wax.
C'est ça, donc ñi war a wax rek. Alaaj ba ci réseaux sociaux yi.
Mu ngoog Ñi war a wax nañuy wax. Aba, sa xarit nga la ca gannaaw.
Waaw, ñu ngi nii waa Xam nga man boo gisee sax Boo gisee sax tey nga xam ni nekkuma à l'aise, waa round up bu nu ñëwee duñ la may jàmm.
Adja Binta Diallo. Round up bi.
Fee la ñuy taxaw dina def signe.
Mais yow fan nga jaar ak Binta Diallo? Xanaa dalaa mas a def lu miti? Ragal gi nga ko ragal nii, ni mu yóbboo sa fit nii. Aba, gis nga nag, naa lay leen de, fit dafa baax ci loo gis. Waaw.
Daa du ñëpp nga mën a ñeme. Ñëpp mënoo leen ñeme.
Adja Binta Diallo mook Mamadou Mouhamed Ndiaye ak Pape Bes Diba ci kanam tuuti, round up de l'actualité. Jërëjëf Aba Abdoulaye Diop, naka noonu docteur Aloyse Waly Diouf ak tout le ministère de la santé ak yéen ñi nga xamante nag yéen a doon déglu, di ñaan ñëpp nag ñu am noppi dégg, maanaam di baxel cet geek raxasu gi, wàññi joxante loxo gi, togg ñam yi ba mu ñor, cay moytu li nga xamante ni mooy wàllug néewal gi. Jàngoro jaa ngi fi ca jàpp na ay ponkal ci àddina, réew yu mag. Kon ñu wéy rek ak ñaani sunu borom di wéy di ci suturaal Sénégal.